Nga doon international. Naka kii bi? Ay ñëpp a ngi si jàmm ba ah Mbaye.
Monsieur Koor am na fi kay.
Ah, monsieur Koor, madame.
Ah Mbaye, naka ki ngay bëgganteel? Ki ngay bëgganteel mi ngi si jàmm.
Waaw.
Ki ngay bëgganteel mi ngi si jàmm.
Yow bay metti yooyu xamul yii.
International célibataire bu mag bi nga doon. Diop nga lay nuyu madame.
Ah, ñang baal, nuyu naa la, delloo ziar.
Waaw kay. Momo Gaye, ñu ngi lay nuyu Gaye.
Maa ngi leen di fay.
Wallaay Gaye, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amin, amin, amin.
Ki nga bëgganteel moom.
Moom am na jabar de.
Amul.
Yaayam ak may seetaan kii du ma ko waxal lu amul.
Amul.
Maa dem këram, jabaram taajal ma añ.
Amul. Jabaru frère am la.
Weddil.
Jabaru frère.
Wuy wuy.
Wuy jub jubal. Nappal na.
Ah ah.
Enfin. Na ñëpp nuyoo.
Pare na finalement.
Jërëjëf, jërëjëf ñang.
Te xam nga lan tey neex. Moom moo ñëw na.
Moo ñëw na. Moo namoon naa la. Aywa. Aye.
Yow ko problème nga am la am.
Moo namoon naa la. Eh, procureur namoon naa la. Procureur, procureur, procureur namoon naa la.
Promoteur.
Ah, yéen doo yéen a seen fit bi nag. Ah, damaa dugg noo sàcc. Noonu sàcc.
La mujjee wax.
Billaahi yaa ko tëgg. Li kii di wax com daggal loo dugal.
Waaw.
Waaw. Com daggal ma loo dugal.
Ma dëpp wax waa TikTok bi, bu leen tapoter live bi, bu leen ko partagé.
Dangay balancé wala.
Je balance.
Com daggal ma loo dugal. Ah, technicien, daggale ma loolu ngeen dugal ko.
Je balance rien.
Kon ci tambourine. Ci tambourine.
Je tambourine rien. Ah, ndekete bi may tëgg damaa fay sama micro bi.
Oh là là.
Waaye tëgg bi dañ ko jëlaale fii. Tëgg collectif la.
Waaw.
Xamoo ku tëgg pour.
Ñëpp a tëgg. Man ba demee dama naan ñëpp a tëgg.
Nga ni lan yow?
Mu ne mooy genre yooyu ngay xam ne dafa.
Nga ni tëgg bi génn na.
Ba dugg ci biir
Génn na, génn na, day génn.
Wóor na Yàlla, ñëpp a tëgg laay wax.
Dégg naa tëgg bi génn na.
Dëgg génn na.
Dagg ko dugal.
Non, mais beneen bi laa doon tëgg moom moo namm nañ la.
Déedéet, yëpp a bokk.
Boobu laa doon tëgg. Ayca Papa Ahmadou Mbaye, c'est un plaisir Mercredi bu jot ñu ànd ak yow ci plateau bi.
Xaw ma kuy namm procureur.
Bonjour et bienvenue.
Bonjour Nabou. Donc may am mbégte en tout cas ñëwaat Sans Limite.
Daal
En tout cas relativement à cette émission bi nga xam ne mooy Café Actu, di émission bu am solo. Ñuy def en tout cas la jonction entre l'utile et l'agréable. Et je crois que téléspectateurs yi apprécier nañ ko comme tel. Di nuyu Pa Ousmane, donc di nuyu Momo Gaye, Ngone, donc madame Niang, donc di nuyu aussi l'ensemble des téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Sans Limite. Di profiter de cette occasion di nuyu Mohamed Ndiaye, sama benn grand bu nekk Espagne boo xam ne mu ngi ñuy suivre.
Ndiaye, ñu ngi koy nuyu.
Nee na fan su Momo la, mu ngi lay nuyuwaale. Donc di ñaan Yàlla, comme j'ai l'habitude de le dire, que ñu commencé débat yi dans la sérénité et que lépp loo xamante ne soulevé nañ ko fi comme question rek, ñu mën ci indi ay leeral pour éclairer lanterne sénégalais. Merci.
D'accord, merci beaucoup, merci Papa Ahmadou Mbaye.
Gaañ na la.
Ah. Dégg ma aya.
Ay ku ca gëj naa am de loolu.
Ki gaañ na la de.
Booy sama catu baaraam yi la yàq.
Yow ku soxor nga. Yow terroriste nga.
Comme si ce n'est rien fait.
Association de malfaiteurs ngay def. Ba pare ni xumu nag.
Yàlla baax na. Ayca ajaratu Ngoné Diop Ayca, bonjour et bienvenue.
Ma ne ne soyez pas dans le tas.
Xam nga may nuyoo. Comme ki day gaañ a kañ.
Ne soyez pas dans le tas.
Neen jegew la, jegew la, du la door.
Waaw Wax dëgg ak moom mën naa sànni butéel ma sànni kii.
Surtout huile J'adore.
Déet, bi kii ko sànni mu gaañ.
Ma ngi lii bu ko sànni kenn, nañ koy toggee rek di ko ceebee. Waaw.
Moom nga ci taamu ma tegee ko nii.
Te temps yi léegi ngeen complet yi fi mu nekk leen dese bariwul de, parce que boo amee suukar am xorom, j'adore, am sucria, am xorom, am ceeb.
Sucria ñaar nga ci am.
Waaw, am nga ci lan?
Xorom ak suukar.
Xorom ak suukar.
Maa la wax.
Tànn sa bu la neex la.
Nga plat taxaw na.
Plat taxaw na nii.
Xorom kese.
Ah.
Bu ci yokk.
Plat taxaw na de.
Boo amee suukar am ceeb.
Ngoné, taal sa micro.
Kon li may wax ni yëpp demul.
Demul dem.
Heureusement boo xam ne daal lu garaaw ma ne ceeb bii boo ko ñànkatangee.
Waaw.
Te ñànkatang boo si defee tuuti diwlin, xam nga ñànkatang bi du kole, day neex a dank. Boo def sel, tuuti sel bi ngay def mooy sel.
Bul yenuwaat lii, da nga feebaroon.
Non, li disul.
Bàyyi.
Bàyyi ko muy yenu rek.
Wallaahi doo ko yenu, baax.
C'est que nag yow da nga def erreur. Gis nga lii am na foo xam boo ko yenu woon yóbbu ko fa. Ne ko maa la ko jox cadeau, dootul waxati. Donc maa ngi leen di nuyu.
Mais léegi li nga doon wax léegi, mën nga ci def somi bu weex tàll, def ci suukar bi.
Waaw, mais sama numéro téléphone bëgguma ko effacé ci répertoire. Bëgguma loolu. Loolu noonu la demee. Moo ko suukaree foog ma andi benn meew moo xam ne bëgg naa muy ñëw fii, dinaa leen woo. Maître, maa ngi lay nuyu bu baax. Madame Niang.
Maa lay fay Ngoné.
Maa ngi meew suukar.
Ça va, madame Koor ak madame monsieur kii.
Gaye.
Monsieur Gaye. Ana madame Gaye?
Amagut de.
Bi ne ca kër gi kan la?
Gaye bis.
Gaye bis. D'accord, kon maa ngi nuyu Gaye bis, di nuyu kii Papa naa.
Papa naa question.
Papa naa pas Ousmane, papa naa question, papa naa jàpp, maa ngi lay nuyu.
Ma ne ko pok.
Nuyu internet yi waa POC. Li ñu la tuddee POC, ki la tuddee POC sax xamul lim la defal. C'est POC boobu. Ah, POC mooy POC di PO. Boo defee C muy lan?
Pok.
Ah waaw, POC la Pape. POC ak choc moom benn la.
Ousmane Cissé. Ayca.
Babacar Ndiaye, wax leen ko na yem.
Sànq am na ku ma woowee.
Nee na maa ngi koy fàttali Michael Jackson. War naa wax li ngeen koy seetaan. Xanaa moom amul ku mën a effacer commentaire, mun ñu ko. Kenn mënu ko.
Babacar dafa mel ni day judduwaat ci commentaire yi.
Waaw, kon nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Boo ko dindee sax mu duggaat.
Maa ngi koy nuyu Momo.
Waaw.
Namoon nañ la.
Bilaay maa leen raw.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ayca, jërëjëf Ngoné Saliou Diop. Alors Alaaji Momo.
Waaw.
Ñëw na, borom jub jubal jubanti.
Waaw.
Gërëmal ñëpp.
Waaw.
Dëggal Pa Ousmane. Maa ngi leen nuyu. 45
Xam naa fi mu tàmbalee fi mu jeexee.
Ah.
Xam naa liste bi fi mu tàmbalee fi mu jeexee, bu juum.
Kon baa ma dénk la ko.
Déedéet.
Maa ngi leen nuyu daal.
Muy nee Nabou Esmeralda tey lay gaañu.
Babacar, kenn mënu ci moom dara.
Nuyu Sénégalais yëpp.
Je l'adore, Babacar.
Nuyu internautes yëpp yu ñuy teewlu. Ñu ñuy teewlu à chaque fois ci Café Actu. Ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di safoo ni ñu teewlu saa su ne. Ah, nuyu maître Pape Amadou Mbaye, Mami Samb, Nabou Kor, Pa Ousmane Cissé, Ngoné Saliou Diop, Brëd bi Farimar.
nañ la bu baax a baax.
Ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu actuellement. Gërëm ñëpp, Pa Ousmane.
Waaw.
Ci taxawaay bi. Waaw, di gërëm ñëpp. Di leen wax ne daal jub jubal jubanti.
Jafe na.
Jubal rek.
Loo bëgg a wax foofu?
Réglé. Ah.
Jubal.
Loo bëgg a wax foofu?
Jubanti.
Non, yow même sax laaj yi sax mën naa la see boole procureur li ngay def nii nii. Laaj yenn façon laaj yi sax mën naa la see boole procureur.
Ah, réew mi soppeeku na nag.
Non mais moom nit ñi dañu jaaxle woon, xam nga fu ne ñu fay jot message, nit ñi woote. Ñu xëy Libération jaar fee nangam, yaa ngi nii tungu ne teew ñu nataal kay.
Waaw.
Wax nu lu xewoon mu jeex tàkk.
Li xew mooy.
Waaw kay.
Dafa am benn journal.
Bu tudd turam.
Du ma ko tudd, non, journal mën naa ko tudd, mais li ci biir journal bi laa dul.